Borom xam-xam bi dafa waxoon ne law sakkata man laa yaalam la tafaal xilaaf. Ku xamut su noppi woon wutee jógee fi. Waaye su dundaatoon tey gëm naa ne dana wax ne law sakkata man laa yafhamu la tafaal xilaaf.
Dëgg la.
Ku déggut su noppi woon wutee jógee fi. Wàllu gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ndax wëlli yu mën na ko am wala wëlli yu mënu ko am la ñuy wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun waxuñ ku ne mooy gis yonent bi, wëlli yu lañ wax.
Waaw.
Loolu pour man du débat, ndax loolu ci karaamatul awliyaa yi la bokk. Karaama ak wëlli yu ci kàttanu Yàlla la aju, waaye ajuwul ci kàttanu nit ki.
Ah, mayu Yàlla bu mu defal wàll yi aha.
Mayu Yàlla la, waaye ajuwul ci mayu nit ki. Bu fekkoon ne luy nit di def la, nga ne kàttanu nit yegg na fii wala yeggul fi, mais lu Yàlla di def nga naan mën naa nekk wala mënul nekk, loolu doo xam fan lañ nekk ak ci lan la ñuy wax.
Ca dëgg-dëgg.
Wëlli yu gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci may yi nga xam ne ni Yàlla mën na koo may ak wëlli yu. Kon mbir mi li ngay xool mooy ki ñu wax ne gis na yonent, yow sa pas-pas ci moom jàppee nga ko wëlli wala jàppee ko wëlli, loolu rek mooy wax ci affaire aqida la.
Waaw, loolu rek la, waaw. Waaye boo ko nangoo, boo ko nanguleeg wilaayam.
Boo nangoo ne wëlli la rek, da nga gis yonent ne inna min ibadillahi man law aqsama ala llaahi la abarra.
Aha.
Am na ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ne lu ñu wax Yàlla def. Da nga may déglu bu gis nga seetlul wax bi bu baax. Lu ñu wax Yàlla def, lu ñu dogu rek Yàlla dogal ko.
Waaw, Yàlla def. Dëgg la.
Waa jooju dogu ne moom bëgg naa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ak moom, ban karaama moo gën a rëy loolu? Wax ak moom, yonent ne Yàlla dana def, yow nga ne Yàlla du def.
Kara. Dëgg la ca dëgg-dëgg. Loolu yonent bi nga wedd directement.
Dañ lay bàyyi ki ne dana def. Yonent bi waxaat na ci hadis bu wér ne sama wëli yu wala in saalanii la utiyannahu, su ma laajee rek ma jox ko. Waaye léegi wëli yi bu bëggee dajeek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne su ma koy laaj ma jox ko ko, yow nga ne bu ko laajee Yàlla du ko jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañ lay bàyyi ak Yàlla mi ne danaa ko def. Lu aju ci kàttanu Yàlla noo xam-xam du ko débat. Da nga fay hegg mën koo gis, heggoo fa nga noppal ña fa hegg. In lam taral hilaala fa sallim li unaasin raawhu bil absaari. Boo gisul weer bi mayel jàmm ñu ko gis.
Ah, ca dëgg-dëgg wax.
Yonentu wax na ci hadis bu wér ne xaal bi ngeen yëg yéen saxaaba yi su ngeen nekkee ak man, su ngeen ci saxoon da ngeen di dox malaaka yi di leen jox loxo, da ngeen tëdd seen kaw lali malaaka yi di ci jox, di leen jox loxo.
Dëgg la.
Kon nekk yaqiinu jaam bi yëg-yëgam ci Yàlla am na fu mu yegg, dana gis lu nit ñi du gis. Waaye léegi boo yeggul foofu bu mu tax nga weddi ña fa yegg, am na ñu fa yegg parce que jaam Yàlla yi yem woowuñ.
Ca dëgg-dëgg.
Yonentu waaye na ne kon dëgëre yaqiin yi duñ benn. Moom la Ibnu Mas'ud doon wax ci hadis bu wax ju wér ne al yaqiinu al imaanu kullu. Yaqiin mooy gëm Yàlla dëgg. Góor Yàlla yi nag dañoo góorgóorlu ba yegg ci yaqiin, mën a gis loo mënul gis, yow nga ne gisuñ ko.
Waaw.
Nga xoolaat ne loolu kashfu la gu leen Yàlla wuññil yonent bi. Amaana dañoo toog ak yonent bi, amaana fa mu nekk lañ koy gis di wax ak moom, ndax yonent mu ngi dund ci Yàlla, yaakaar naa duñ ci werante. Omar ibnul Xattaab toog na ci kaw minbaram, gis mbooloom jullit yuy xeex nekk ca suufi Iraq, moom mi ngi Medina.
Waaw.
Mu gis ne jekku nañ leen, waaye doj wale buñ ca làqatoo danañ mucc. Ka ko jiitam mu ngi tudd Saariyatu. Omar na ko Saariyatu aljabal,
Est-ce que.
xoolal ci nekk ci kaw minbar Medina wax kàddu gi yegg Iraq. Saariya làqatul ci doj bi, Saariya dégg ko, làqatu ci doj bi am ndam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ki nekk minbar Medina xam la nekk Iraq, kooku kay mën naa gis li nekk Iraq.
Ca dëgg-dëgg.
Waaw, loolu ndax dañuy taxaw naan diw mi mën na ko wala diw mën na ko. Waliyu moom la Yàlla di teralee loolu. Li Yàlla di teralee nag bul wax nii la. Borom xam-xam dañuy wax ne nit lu mën a nekk, lu mën a nekk.
Man mënu doomu aadama àggu ca aha.
Bu nit ne am naa ko te mën naa nekk, nga ne amu ko, yaa ngi bëgg a wax ne wër nga may Yàlla yëpp yi bokkut ci.
Waaw.
Te loolu ñeme Yàlla rawatul ak jàmbaar.
Wax nga dëgg. Loolu weddi Yàlla la. Waaw, weddi Yàlla wallaay.
Sëriñ bi wax na ko léegi, bu dee yonent bi jógee gi mu fi jógee moo leen jaaxal.
Aha.
Xanaa ñoom gisuñ ne Uzayru Yàlla rey na ko 100 at, alquran saxal ne dee na.
Dëgg la de.
Uzayru dekkiwaat demaat ci aw nitam di waxtaan ak ñoom. Xemul ci waxtaan ak ñoom de, daf leen a saxaat Tawraat lépp. Kon jàngal na leen gannaaw bu mu dekkee.
Allahu akbar. Est-ce que
Léegi nga ne yow yonent bi mënu ñëw di jàngale gannaaw bu mu fi jógee.
nga xam ne mooy ashrafal xalq sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah.
Xanaa kon Uzayru moo gën a for yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Déedéet, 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 déedéet.
Bu fekkee wëli bi nga xam ne nii bëgg naa dajee ku dem àllaaxira, jàng nañ ko mu ngi ci bidaaya wa nihaaya, benn màggat ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, doomam dafa génn àdduna.
Saxaaba yi ne ko muñal, sa doom ji génn àdduna. Mu ne lu ngeen wax? Ñu ne ko sa doom ji génn àdduna. Mu ne lii dëgg la? Ñu ne ko waaw. Mu tàllal loxo yi ne yow Yàlla, gàddaay naa bàyyi sama nit ñëw ci sa yonantu, yaakaar ne danga ma dimbali si jamono xat-xat bu nekk, bu ma teg musiba bi attanu ma ko.
Est-ce que Macha allah.
Rek xale bi dindi mbàjj gi toog ak ñoom. Balaa saxaaba yi dafa jógee lekk na ak ñoom.
Allahu akbar.
Kon waliyu mën naa bëgg a toog ak ki nekk àllaaxira, jëflanteeg moom, Yàlla may ko ko. Comme nu mu ko mayee màggat moom mu ngi ci bidaaya wa nihaaya.
Macha allah. Wallaahi.
Léegi foofu karaama Yàlla la.
Aha.
Damaa xamul lan lañ ciy débat. Te waa ji wax na ko léegi fa sëriñ Ousmane fa seeraani fil yàq la yonent wax.
Wax dëgg. Wallaahi wallaahi.
Nañ dellu ci langue arabe rek.
Macha allah.
Xam nga taasuf mooy wax ci lu dul xam-xam.
Waaw.
Yonent daf ne ku ma gis ci nelaw da nga ma gis ci lu dul nelaw.
Waaw.
Loolu la wax moom. Leneen lu ci waaye wax yaa ko waxal sa bopp.
Ñoo ngi dëgg la de, waaye yonent bi la ko wax.
Boo ne sama fahmu wér na nag, mayel ñeneen seen fahmu wér.
Seen fa mu wér ci dëgg-dëgg.
Lii la yonentu wax. Léegi nañ dellu ci arab. Dafa am ñaari siin.
Wallaahi mooy sëñ Abdou Alamine doon wax léegi rek wallaahi.
Waaw, ñaari siin. Siinu taswiif mooy sawfa. Daf ko yóbbu fu sori. Boo ne sawfa yazhabu mooy dana dem, waaye balaa dem dana yàgg.
Wallaahi.
Sa yazhabu nag mooy balaa yàgg mu dem. Yonentu nag siin gu jege gi la jëfandikoo.
Macha allah. Macha allah.
Fa sa yaraan yi da nga ma gis balaa yàgg. Fa sa yaraan ma gis balaa yàgg, mën naa nekk suba si gént gi, mën naa nekk benn semaine, mën naa nekk ci àdduna.
Waaw wallaahi. Mën naa nekk léegi ci kanam sax.
Yow nag nga ne force mu sori ba àllaaxira. Dëgg-dëgg loolu sa firim bopp la, waaye lu ko nanguwu ko, naxu nanguwu ko.
Ak dégg-dégg gu gàtt. Ca dëgg-dëgg.
Te it boo nangulee sa bopp sa dégg-dégg nga war a nangul ñeneen ñi. Kon su ko defee masalaam gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam masalaam wilaaya la.
Macha allah. Tabaarakallah. Aha.
Boo fa yeggee bokk ci gaañ, Yàlla mën na la ko may.
Aha.
Bul def nag loo amul nga ne amoo ko.
Waaw dëgg la de.
Kàttanu Yàlla la, waaye du kàttanu jaam bi, te Yàlla dara tëw ko.
Aha.
Loolu pour man waruñ ci sax débat. Ah,
Mënuma ko daal moo gën a maandu, waaye kenn mënu ko moom wax dëgg Yàlla dug maandu.
loolu mënu ne. Te it lim jox Cheikh Tidiane yokku dara ci diine.
Macha allah. Aha, radiyallahu anhu. Macha allah.
Naafila la.
Waaw.
Loolu it bàyyi ko xel.
Mhm.
Yokku dara ci diine, wàññiwut ci dara.
Mhm.
Te yonentu daraan jagleel yenn saxaaba yi yenn naafila.
Mhm. Mhm.
Diw defal lii, defal lii, defal lii.
Mhm.
Mu ne ko ma nettali ko ni ñu, mu ne kon dañuy tayal.
Mhm.
Kon loolu wàllu naafila la jox Cheikh Tidiane. Yonentu am na droit nasiha ku ko neex ci xeet bi, ndax moom ci ñëpp la ko Yàlla yónni.
Mhm. Macha allah. Tabaarakallah.
Buñ ko jagleel saxaaba yi rek bàyyi ñu.
Jërëjëf.